Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Monsieur le gouverneur, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci CRD bi. Li ci war lépp def nga ko, tabaarakallaahu. Ñi nga xam ne ñooy chef de service yi, ñoom it ñi ngi leen di sant, di sant sécurité bi, di sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di leen xamal ne li ngeen wax dégg nañu ko. Dañuy buñ demee ba ca fan yay mujj nga xam ne fa la ñuy def évaluation, danañ xool luñ ci def ak luñ ci defut. Wóor nañu ne nag pas-pas bi ngeen am ci def kooku moom xam nañ ko bu baax, ndax kenn ku ci ne lii def nga ko budul benn budul ñaar, di ko di am ci pas-pas. Kon loolu ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Damaa ñuy xam luñ ci def ak luñ defut. Leen xamal ne itam bés bi ci bés yi mat a gën a jàpp la bokk. Amul benn bés boo xam ne bii ci yoon wi ëpp na ko ci solo, ndax Sëriñ Touba moo lu am solo ci Touba rek moo ko def, lu am solo ci mouridisme moom la, lu am solo ci lislaam lu ci bari moo ko def. Leneen li ci des ay bokkam ñu nekk ci waawoon ak ñeneen nekk jàpp def jàpp ci lañ man. Doxin woowu mooy wi nga xam ne moom la ñu xam ne di ko doxe waxtu wu nekk, dara du ca manqué. Kon bisam bés bu ñu war a boole ci programme yi la. Am na kuñ fi laaj léegi mu ne bokkul ci programme, ci programme yépp la war a bokk. Lu ñuy def ci màggal yi, di ko def ci bés yi, di ko def ci bésu Sëriñ Touba yi, bés bu ñu war a defal Seex Masàmba la. Te ku ko def da nga def lu neex Seex Mas, lu neex Sëriñ Touba, ndax moom xam na fu mu tegoon Seex Masàmba. Li nga xam ne moom la waa baax noonu la demee, léppam la, mbokkam la ci wàllu ndey, mbokk la ci wàllu kokki, ci wàllu baay, mbokk la ci wàllu kokki itam. Ku baax kokki ku nekk mbokk nga ci moom. Sëñ Masamba Anta Ceebu moom mu ñu ko tuddee, ku ñu xam ci kokki la. Kon fa tabaarakallaahu moom mooy léppam. Gannaaw bu loolu wéyee itam ñu leen xamal ne ni mu wax léegi ci wax ji am na solo lool, ndax dafa defoon ko fonk sëñ Touba, bëggoon ko lool, ba tax sëñ Modou Moustapha bi mu fi nekkee mu jàppe ko ne sëñ Touba, di ko jàppale ci lu baree baree bare, di ko taxaw lu baree baree bare. Sëñ Modou Moustapha moom it joxoon ko cër bi nga xam ne war na ko jox ba mu mat sëkk. Lépp nag loo xam ne daanañ ko def sëñ Touba ñoom la koy boole, moom sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, ñoo ëpp lu ñu leen di boole, lu ñu leen di tudd ci ñu ànd ak sëñ Massamba. Waaye sëñ Touba daan na leen wax ne Moustapha bu leen jàpp ne bu leen ko jàppee leen jàpp leen ko seen wayjur de, seen wayjur la de, dénk na leen ko ba tàyyi. Kon doxin woowu mooy wi nga xam ne moom la sëriñ Touba doon doxee ak Seex Massamba, waaye sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou noonu lañ doon doxee ak moom, bëggoon ko lool, bëgg fonk ko lool, man koo teral lool tubaarkàlla. Moom it nag moom dafa jëndewul dara lu ak taalibe rek la soxla, ak ngërëmul sëriñ Touba rek moom la soxla woon, soxlawul leneen. Loolu ci la jeexal dundam gépp ba mu jeex tàkk. Njabootam mu sóob leen ci loolu te dara soppiwuñ ko ca ba léegi, ca ka ci mag ba ci ki gën a doon ndaw, taxawaay yooyu la ñu am. Loolu mooy doxinu Seex Masàmba. Kon bisam ku ci jàpp ba mu mel nam war a mel, wóor na nu def nga lu neex Sëriñ Touba, def nga loo xam ne gërëm na ko, te da nga ci am payu yàlla ak payu yonente bi ak sëñ Touba ci boppam. Loolu kon li ngeen diyee lépp ngeen fexe ba mën ci koo matale, la ci ëpp lépp ngeen def ko. Xëy na def lépp ba mu mat jafe na, waaye nag la ngeen mën ngeen def ko. Loolu ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Gouverneur dirigé nga ko dirigé bu baax, kenn ku ne wax nga ko, laaj nga ko ak préfet, ñu taxaw taxawaay yu rafet ba lépp mën a jàll jàllin bu leer woo xam ne kenn ku ne xam na ne lii benn CRD mënu ko gën a tege ci yoon. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di leen ñaanal yàlla bu baax, ñu fekk ko ay déwén yi déwén, te bii ñëw itam mel na ay moroom ma mel mbaa mu gën leen a yéwén. Loolu ñu ngi koy ñaan bu baax, di leen gërëm bu baax, di sant itam délégation bi nga xam ne moom laa àndal, te ñu am pas-pas ci taxawaay bi. Kenn ku ne bu sañoon la ñuy wax moo koy waxal boppam sax, Ndax yéene juñ ci am ak bëgg-bëgg bu ñu am ci Seex Masàmba ak taxawaay bu rafet bu ñu am ci sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy xalifa Seex Masàmba te mate ko sëkk. Am taxawaay bu rafet ci ñëpp, bëgg njaboot gi lool, fonk leen lool, man leen a teral lool, doxinam yépp ci loolu la ko jeexal tàkk. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax moom Seex sëñ Mamor, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ba li mu yéenee liggéeyal Seex Masàmba mu liggéey ko ba mu mat, ànd ko ak nun ñëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi leen di gërëm bu baax itam nag ci seen taxawaay, te sant itam nag état bi ak yëpp yi ñuy taxawaaye, ndax lépp la yëfu état la te koy war a def. Kon ñu ngi sant état bu baax a baax, ñu gën a góorgóorlu, gën ñu jàppale, gën a jàppale taalibe yi, gën a jàppale événement yi am ci wàllu diine, ndax loolu lu am solo la fa tabarakallahu. Kon yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla defal leen tawfiq ak taysir, defal leen xéewal ak mucc. Loolu yomb na Yàlla lool, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu sant sëñ bu baax, sant aussi ñu mu àndal. Daaw fii lañ toogoon aussi di ko def, te yaakaar naa buñ màggal gi passé it xëy na rëq-rëq mënta am, ndax doomu aadama mëntul def 100%, mais dañ jéem suñ kéem lay kattan ba leen fi wax yëpp ñu jëm ko matale. Kon nag dañuy ñaax daal service yi fi toog yëpp ne buñ commencé ci Sonaged mooy ñu yore affaire mbalit mi, kii bi cet gi, que lu ñu waxoon daaw, lu ñu defoon daaw ñu gën ko yokk, te aussi ñu jéem a lëkkaloo ak comité bi. Comme jàpp ne ñoom le 10 dañuy def seen set setal, le 10 ba jotee incha allah lépp lu xam ne laaj na ko ci jumtukaay ñu yóbbu ko, ànd ak mairie bi aussi, ànd ak taalibe yi pour mën a set setal dëkk bi. Pour hydraulique aussi moom it dañ koy ñaan, comme moom ñaari citerne la ñoo xam ne daaw te ñu ne ñaari citerne yi doyut, préfet sax su préfet mu ne ñaari citerne yi doyut, dañ ko gën a yokk. Loolu nag xam naa il faut que ñu bind lettre ministre de l'eau et de l'assainissement war ko ne ko nag màggal gi le 20 mars la, te luñ ci soxla daal moom ëpp na ñaari citerne, ñu jéem ko yokk. Mais lu ci gën a am solo aussi mooy forage bi, comme forage bi amagul château d'eau te nga ne dañ ko programmé 2023, loolu nag damay ñaan Senelec ñu ut benn groupe teg fa, ndax courant bi coupé mënoo xam kan la, nan fa teg benn groupe 72 heures avant, comme ça léegi courant yi kii mën a continuer de fonctionner. Alhamdulilah, comme ça comme ñoom jël nañ en charge, mais ku yore forage bi bu koy doxal moom yaakaar naa il faut nga wax ko ne ko nag bu màggal gi des une semaine na fa commencé di fa fanaan, ndax moo gën muy tëj guddi di dem bu ko kii bi kii dafay fanaan daal foofu mu sës ak machine bi ñu continuer di ko taal guddeeg bëccëg boo xam ne daal ndox du manque, ndax ndox mooy lépp. Léegi nag Senelec moom jël na engagement ne moom lépp lu ci xam ne moom ci côté am la dina ko def, mooy dana fa indi ñaari descente, dana ko def hors délestage, dana fi indi groupe électrogène, dana fi indi 200, dana fi indi lu mat 200 ampoule. Yooyu vraiment kooku moom it dañ koy sant. Ci des nag maire yi moom moo ko moom, ndax comme maire bi aussi kii mi ngi ñëw di la jàppale, li ci des lampe yaakaar naa yooyu nag mën nga xool nag li ci des bu kii indee 200 bi la ca des nga jëm ko doxal. Loolu moo moom li ngay doxalee aussi ak ci ndox mi ci affaire lampe yi, nga doxal ko aussi ci affaire service d'hygiène, def ko ak élevage, ndax lépp mën a mat. Ndax élevage nee na fii ak bu ngeen bëggee xaj yi ñu xaw ko kii, foog ngeen xaw ko gaawal. Yaakaar naa bu ngeen fa jógee rek, bu ngeen gisee le maire de Touba Abdou Lahad Ka, na ko kat ñun lii leen bëgg a def avant le 10, lii ak lii la laaj lépp, yaakaar naa dina mën a antu. Kon nag damay invité aussi service d'hygiène ak Mame Diarra, li ngeen soxla aussi ngeen bind ko jox leen ko ñoom it ndax ñu mën ko teel a xam. Yooyu yaakaar naa bu ñu ko defee kii. Boo jëmee ci affaire vidange aussi, damay ñaan aussi waa ONAS lu mu gën a gaawee rek nga teel koo kii, comme ça aussi ñaari camions yi nga wax pour 4 fan ñu mën a teel a mën a sotti. Bu sottiwul aussi ñu mën ko teel a xam, ndax aussi comme ñii ñi nga waajal réunion d'évaluation, bu réunion d'évaluation jotee ñoom dem dañ leen invité, boo demee nga wax ak ñoom, boo waxee comité bi dana dégg li wax, bu feree léegi ñu mën a xool nag yan mesures la mën a jël, fekkee en tout yan mesures la mën a jël ci diggante bi pour indi ko saafara. Mooy même chose aussi pour OFOR, pour bâche yi. Sonatel bu ñu fi jógee dañ jéem a xool ak monsieur le sous-préfet, dana xool ak Sonatel Touba pour xool naka la mën a defalee ba réseau bi bu nekk Daaru Karim, réseau bi jot. Loolu yaakaar naa ci Li ci des nag mooy police, gendarmerie, sapeur pompier, ñooñu seen liggéey ñoom yaakaar naa ñoom xam nañ ko, miiñ nañ màggal yi. Li ci des daal mooy ñoom ñi ngi noonu, comité bi ñu ngi noonu, dajee leen ngeen waxtaan. Bu ngeen dajee waxtaan rek, yaakaar naa ngeen wax li ngeen bëgg, ñoom la ñu wax la lu mën a demee. Loolu yaakaar naa boo ko defee rek du kii. Douane nag dañ ko wax aussi mu jéem a yombalal ñi ñëw, wante yombalal ñi ñëw nag taxul nag ñu bàyyi lépp mu jàll. Waaw, yombalal taxul nga bàyyi contrôle. Waaw, moom dañ ko yombalal, mais nag du tax aussi ñu bàyyi contrôle, ndax bu xew-xew yu mel nii amee, ñuy gàmmu ñoo tax jëm ñooy ànd. Yow yaakaar naa loolu aussi ñu jéem koo kii. Région médicale dañ ko wax pour poste avancé yokk garab yi, dañ ko wax. Service d'hygiène aussi moom wax nañ ko léegi. Élevage wax nañ ko léegi. Commerce aussi moom it dañ koy ñaan ne ko nag mu gën a yokk contrôle, ndax aussi jamono ji bu tollee nii amaana prix yi mënuñ ko yokk, wante nag amoon na fi benn màggal bu fi amoon mu ñu koy fàttaliku daaw bu amu xawoon na ñaaw trop. Loolu yaakaar naa aussi ñu jëm ci taxaw ba su jotee kenn du téye lu xam ne produit yi xam ne moom la nit ñi gën a soxla, ñu téye ko ba mën a prix bi gën a ba prix bi gën a mën a yokk. Yaakaar loolu commerce dañ ci liggéey ak lu xam ne nag li baaxut, produit yi xam ne dafa périmé, ñu gën ci taxaw ci contrôle bi, ndax waxtu yi leen nit ñi mën a am temps pour mën ko jaay. DMTA nag dañ saisir ministre de l'intérieur, dañ ko bind lettre ministre de l'intérieur, wax ko na ko daaw lii ak lii ak lii nga indiwoon ci màggalu Daaru Karim bi, ñoom ren it lii ak lii leen soxlaat. Loolu bu ñu paree rek, bu ñu joxee léegi léegi, yaakaar na fii ngoon dañ ko mën a bind. Waaye CSA aussi moom it dana saisir ministre du développement communautaire, moom moo yor affaire dund bi. Je crois que loolu daal lañ amoon di sant. Ah, Eaux et Forêts moom it aussi dañ yéenay bind lettre jox ko pour wan ko na ko lii ngeen soxla ci matt ou bien lii ngeen soxla ci kër yi. Wax na sax ngeen jox ko chef de secteur bi, nee naa la yokk leen jox leen ko préfet pour mën a yëg ne lettre bi départ na, parce que lettre bi day départ Mbacké ñëw fii, fii lay départ di doog ko yónnee Dakar. Ñun nag bu ñëwee ba fii, ñun kii bu koy yónnee moom dana ci jox benn copie, ñu xam ne kat lettre bi yegg si na fii. Mais nag pour mu xam ne préfet xam ne ma nga Mbacké, moom ngeen koy jox. Waaw, ba yaakaar naa daal loolu maa amoon sëñ bi di leen gërëm, di ñaanal vraiment xalif bi mu gën fa yàgg lool, di ñaanal xalif général des mourides aussi, xalif général Baye Fall, di ñaanal xalif général yi ci Sénégal yëpp, Yàlla defal ñu jàmm. Yaakaar naa daal lu ma ci am solo. Waaw, ñaanal suñu région bi. Waaw, ñaanal vraiment, dañuy sàkk ñaanal ngeen ñaanal suñu région bi.